يقود للأطيب في ديوري رب الورى القدوس ذو الخيور. سألت وإنه المنان دورا بها تلو لنا الجنان.
Aouzu billahi samil alim min asheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñoo ngi leen di nuyu te di leen ziyaara. Yéen ñi nga xam ne yéen ngi dégg suñu kaddu ak suñuy jëmm, di leen nuyu nuyu ba gën a teey, di nuyu lislaam mooy asalaamu aleykum. Bu ngeen gisee jataay bi, da ngeen xam ne jataay bi xëy na du jataay boo xam ne jataay gan la, ndax mbooloo mi yàgg nga leen a gis ci liggéeyal lislaam, muy mbooloo mi nga xam ne ñoo ànd ci topp Yàlla ak yonant bi ak dimbalante ci diine, muy mbooloo mi nga xam ne ñoo nekk ci Touba Italie, Bergamo, Touba Zingonia. Ñoom nag ñoo woote jataay bi nga xam ne jataay lislaam la, di jataay Sëriñ Touba. Di jiital rek ci nuyoo bi Sëriñ Sidi Mokhtar mi nga xam ne mooy xalifa général di murid yi, ñoo ngi koy nuyu te di ko ziyaare. Di nuyu it Sëriñ Mamor Mbacke mi nga xam ne mooy sunu jëwriñ ci kër Sëriñ Touba yi nga xam ne ñoo nekk ci bitim réew ñëpp, di ko ziyaare, di ñaan suñu borom guddal seen i fan te wéral leen. Di xam ne rek ab ensemble bi ñu war a woote ci Bergamo moom moo waral suñu jataay bi. Woote bi nag woote wu lu dul liggéey bi nga xam ne moo lañ bokkoon, muy yaatal liggéey Cheikh Khadim ci Bergamo, muy kër gi nga xam ne mooy daara Touba Zingonia. Suñ borom def ñu am tawféex ba bokkoo yaatal, jottali ko mbokk jullit yëpp, mbokk taalib yëpp, ñu bokk ci liggéey boobu. Loolu nag moo waral suñu jotaay bi ñu daje fi, bëgg cee woo mboolem ku ñuy dégg rek muy ab jullit, ñoo ngi lay woo ci liggéey bi. Kon ni ñu def mooy ngir ñu leeral loolu, dañuy jox ki nga xam ne mooy Sëriñ Nabi Gaaj. Su ko defee dana dikk ci loolu, ci li nga xam ne mooy njariñ li. Buñ noppee dana jox ki nga xam ne Baye Murid Thiam. Waaye loolu lépp ne mi ngi ànd ak ki nga xam ne mooy suñu jëriñ, du suñu njiit, nga xam ne moo jiite li nga xam ne mooy daayira bi, di Sëriñ Ousmane Diop Taysir mi nga xam ne moo jiite liggéey bi te ñuy wax ci kàddoom. Kon ni ñuy def rek, dañuy jox ki nga xam ne mooy Sëriñ Nabi. Kon Sëriñ Nabi, bismillah.
Alhamdulilahi alxaayil yaa ayyuha allazina amanu istajibu lillahi wa li rasuli iza daakum lima yuhyikum. Mbokki jullit, mbokki taalibe bi, ñu ngi leen di nuyu te di leen ziyaare. Mu mel ni dégg ngeen junj boobu ñu junj, te mooy yaatal barabab Sëriñ Touba. Mu mel ni ne buñ na yaatal barabab Sëriñ Touba mooy yaatal barabab suñ boroom, yaatal barabab yonent bi alayhi salaatu wasalaam, ndax moom seen jawriñ la woon. Mu mel ni nag dafay junj loolu, yaatal googu dafa am lu muy junj. Day junj la Cheikh Abdoulaye Mbacke waxoon radiyallahu anhu. Dafa waxoon waxi Serigne Touba ju ne boo guddee fan mën nga caa teg sa bët, wala bu la Yàlla mayee nga mën a yër lawul mahfuz, da nga ko gis. Moo sëñ bi nag dafa ñaanoon ne yaa maalikul mulki lii wasaxta doona jëwoon fil mulki wal malakoot dahra yàlla. Wane woon suñ borom, waxoon na suñ borom yaatal nañ ko ci nguur ak mulk ak malakoot, te lii ci mulk la bokk. Wane na kon loole ñu ngi koy gis. Mu mel ni kon barab la boo xam ne barab bu ñuy jaamu Yàlla la. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam waxoon tim ne ju'ilatil ard masjidan, suuf yëpp dañ koy def muy jàkk. Kon mu mel ni na barab boobu buñ ca wootee, mel ni ne jullit bu ko dégg war naa xam ne li ñu tuddee promotion taxaw na. Promotion mooy lan? Mooy loo xam ne boo ko defee da nga ca am pay gu am solo, rawatina gu jóge suñu borom. Suñu borom bi tabaaraka wa taala wax loolu ci Alxuraan ne fastabiqul xayraati, njëkkalante leen jëm ci lu baax. Jàngal ñu ci yonent yi alayhim salaam ne ulaayika yusaari'uuna fil xayraati, ñoom ñi nga xam ne ay roykaay la, ne yonent yi sax dañ daan njëkkalante jëm ci lu baax. Kon nag mu mel ni ne loolu ab soññi la boo xam ne ñu ngi ci woo bokki taalib yépp. Te Sëriñ Tuubaa waxoon ne inna lazina saaro li xidmati fa lahum diyaaru wasatal jannati, ñi nga xam ne saa yu ñu déggee liggéeyab Sëriñ Tuubaa njëkkalante di ci jëm, fa lahum ñeel leen ak diyaaru ay kër wasatal jannati. Yàlla na ci Yàlla boole.
Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, wëllër yi ak am di jàmm yi, fu waay man di teew ci àdduna, seen bokki taalibe ak seeni bu wëllëre, seeni am di jàmm, ngeen seq liggéeyab Xadimul Mustafa bii, ñu ngi leen di nuyu di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Di leen yëgal rek li ñu leen daan yëgal, ndax saa yu ngeen ñu gisee rek xam ngeen ne benn façon yëgle rek la ñuy yëgle, mooy sëriñ bi. Yàlla nañ ci sax nag ba keroog nay faatu, ndax mooy li am njëriñ àdduna, mooy li am njëriñ àllaaxira. Nit du ko def mukk di ko réccu. Kon amati nañ nag li gaa ñuy wax promotion bu bees amaat na. Ndax lan moo ko waral? Mooy barab bii nga xam ne bii mooy Touba Zingonia, bokk ci barab yi nga xam ne yii mooy barab bi nga xam ne moo njëkk fii ci Touba Italie.
Cheikh Mamadou Mourtala góor Yàlla, yal na Yàlla dolli leeram, toog fii ci jataay bi ne barab bi sunu borom moomale na ko lislaam. Fam nu waxoon moomale na ko lislaam, ndeke bam nu koy wax booba li nga xam ne lii mooy barab bi la nu wax, waaye ndeke li ko wër ci la bokk. Loolee nag sun borom daa dogal mu yegg si tey. Nu bëggoon nag ña nga xam ne sun borom dogaloon na mbir mi xewoon, doomi Sëñ Tuubaa toog fii wax ci lam ci wax, te ñooñee defaguñ ci woon dara. Ñeneen ay yeneen ñaari barab am nañ ko yoo xam ne yii sun borom dogal na caabi yaa ngi ci sun loxo. Kon lan moo ci des? Mooy xëttale barab yi, def ko muy benn barab di barabab Serigne Touba, dolli ko ca la nga xam ne bii mooy la nga xam ne mooy li Serigne bi waxoon, muy barabab sunu borom, ndax daf ne woon na ngeen ko tuddee barabab sunu borom, ndax Yàlla moomale na ko lislaam. Kon bis boobu nga xam ne moom lan woote muy assemblée générale fii ci Touba Zingonia, la 31 ci mois de août bi lan ko woote. Waaye la 31 ci mois de août bi nag, gars yi danoo bëgg kuy ñëw indaale sa yéene, indaale sa pas-pas, indaale sa dogu, def ay yëfit ci sa jiba, nga xam ne boo yegsee loo xam ne murid yi tobbi nañ ko rek, loolee da nga ko mën a jëfee, ndax Bamba ji kat Bambay jëf la gaa yi, waaye du Bambay wax. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu, jërë ngeen jëf.
هديتي مخجلة كل مليك كان مناسئا أخشاه مليك.